Boo xam ne romb na ci guddi gi te gisuloo benn njabootu yonent Yàlla Daawuda mu nga taxaw di julli ci guddi googu. Waaw, moom Daawuda mu ngi julli te itam am na njabootam yi ku ciy julli. Bu dee itam dëkk ba mu dëkk te yilif ko, bëccëg ga ñëpp duñu àndandoo bañ a woor, fokk rek am ñuy woor, am ñoo xamante ni wooruñu. Kon dundam yépp ba mu jeex noonu la nekkee woon, noonu itam la ay njabootam nekkee woon. Kon yonent Yàlla Daawuda, li Alquran wax ni wazkur abdana Daawuda zil aid, kon Yàlla reconnaître na lu baax loolu nga xamante ni yonent Yàlla Daawuda saxoo woon na ko, njabootam itam saxoo woon ko. Ñu ne bokkoon na ci ay jagleem quwwatul mamlaka, maanaam nguur gu dëgër gu la ko Yàlla joxoon. Waaw, nguur gu dëgër la ko Yàlla joxoon, yorul woon nag nguuru como. Waaw, ndax Yàlla wax na ne wa shadadna mulkahu. Waaw, ñoo ko dëgëralalu nguuram nag ba mu nekk nguur gu dëgër te am puissance. Moo tax ñu ne moo gënoon a dëgër nguur ci buur yi nga xamante ni bokkoon nag ñoom jamono, ndax wax nañ ne daan na garde mihraabam. Waaw, barab ji muy toog di fa nekk di fa jaamu boroomam, lu tolloog 30,000 malaaka ak ñett, 30,000 soldaar ak ñett daan nanu garde barab boobu nga xamante ni foofu la yonent Yàlla Daawuda daan jaamoo boroomam. Waaw, lu tolloog nag 30,000 soldaar ak ñett. Waaw, ku ñu garde nag, wax dëgg Yàlla, ànd ak itam Yàlla gardel la boppam, ah, wax dëgg Yàlla am nga sécurité. Ñu ne itam moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam ku amoon caractère la. Waaw, te itam puissance am amuloon, waaw, kenn ku ko mën a dékku. Wax nañ ni mosuta xare mukk ba ñu gañe ko ci xare, wara mu daw, wara sax mu xaw a yox yoxi tuuti. Noon bu mu masaana jàkkaar lool, gañe na la, gañe na la, duma la itam nduma gu fés. Ñu ne itam amoon na lu ko Yàlla defal itam mu bokk ci ay jagleem, moom yonent Yàlla Daawud, moo di Yàlla demoon na ba jàppandalal ko weñ nu ko neex. Waaw, lu ko nu ko neex rek jëfandikoo ko ci weñ. Waaw, lu daan jël weñ fexe ba di ci liggéey lu ko neex, maanaam weñ daal dafa nekkoon lu nooy ci wetam. Waaw, mel ni fil de fer goo xamante ni rek su ko neexee dëngal, su ko neexee damm. Waaw, lu weñ dëgër dëgër, bu ko daaw de téye ci loxoom day mel ni fil de fer bu sew ci loxoom, lu ko neex def ko ci. Kon Yàlla nooyalaloon na ko weñ. Waaye nag lan moo di sababu Yàlla defal ko kàttan googu mu mën di jëfandikoo weñ nu ko neexee? Waaw, fer, yonent Yàlla Daawuda lépp luy xeetu fer di weñ rek, bu ko masaane téye ci loxoom, kàttan gi ko Yàlla jox ak xususiye bi mu ci am tax na weñ nga dafay nooy ci moom ba gën a nooy bantu gattax, nu ko neex rek def ko ci. Moo tax nag ñu ne cause bi nag lan la, lan moo waral nag yonent Yàlla Daawuda Yàlla jox ko jagleel bu rëy bii ci weñ? Ñu ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam da daan maskawu léeg-léeg di dugg ci nit ñi ci dëkk bi, di dajeek nit ñi di leen laaj: waaw, lan ngeen xam ci buur bi nga xamante ni moo yilif dëkk bi, ndax ku maandu la wala maanduwul? Waaw, nit ñi di wax ci moom lu baax rek. Waaw, ku mu dajal rek lu baax ngay wax ci moom, ndax dafa nekkoon ku baax, wax dëgg Yàlla. Waaye bis Yàlla yebal benn malaaka, yonent Yàlla Daawuda daal di masque wu dugg ci biir nit ñi, dajeek nag benn waay, yaakaar ni nit la, ndeke kooka malaaka la. Mu dajeek moom nag daal di koy laaj ne ko: loo xam ci buur bi yilif dëkk bi? Mu ne ko: ah, buur bi daal baax na, waaye benn jikko rek ko yàq. Mu ne ko: jikko boobu lan la? Mu ne ko: li muy dunde ak li muy dundalee njabootam du ci ñaq boppam. Waaw, mu ngi koy jële ca baytu maal, maanaam ci alalu jullit ñi la koy jële, ci alalu nit ñi lay dundale boppam, di ci dundal njabootam. Loolu nag rek moo ko yàq, waaye ku baax la moom daal. Bu fexe woon ba la muy dunde di jóge ci ñaqu boppam daal mu gën, waaye daal loolu moo ko yàq. Buur bi daal loolu laa ko contré. Ah, yonent Yàlla Daawuda nag daal di nag ne tey daal fas yéene tuma mukk Lekkati loo xamante ni mu ngi jóge ci ñaqu jullit ñi. Lu ma nar a lekk, sama njaboot lekk ko, loolu day nekk sama ñaqu bopp, bu dul sama ñaqu bopp ma suur ko. Yàlla itam kontaan ci nangu boobu nga xamante ne nangu na ko conseiller malaaka moom mu dajeel te yaakaar ne nit la. Loola tax Yàlla wax ne wa allamnaahu sanaata labusin lakum. Loola tax ñu jàngal ko nag nu ñuy liggéeyee ay mbubu koŋ. Wa alalnaa lahu alxadiida. Waaw, ñu nooyalal ko weñ nag pour mu mën cee liggéey nag ay mbubu koŋ. Wax nañ ne mbubu koŋ yooyu ay espèce u gilet la yoo xamante ni dañu koy sol ba buñ la dóoree bal wala ñu dóor la jaasi du dugg. Waaye nag bu ko masaane liggéey, lu cher la ko daan jaayee. Daanaka loolu moo nekkoon day nga métier bi nga xamante ni ci la mujj amee teraangaam. Buur la woon, waaye mujjoon na daal alalu jullit ñi waxu ci dara, ci ñaqu boppam rek la daan dunde. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne di leen dundee seen ñaqu bopp, ndax yonent Yàlla Daawuda daan na dundee ñaqu boppam. Moom de daawul jël wërsëgam teg ko jullit ñi wala mu teg ko nit ñi. Moom daal wërsëgam mu ngi ko tegoon ci kàttanu boppam ak ñaqam. Moo tax bokk na itam ci teraanga ak jagle yi nga xamante ni Yàlla jox na ko ko, moo di Yàlla terale na ko nubuwa, def ko yonent, def ko nag mu nekk xakim. Waaw, mu terale ko itam faslal xitaab, nga xamante ni atte bu mu atte day jaar yoon. Loolu nag Yàlla moo ko ko terale. Waaye nag boroom xam-xam yi wuute neen ci faslal xitaab. Ku mel ni Abdullah Ibnu Abbas moom dafa wax ne faslu xitaab moo di albayaan fil kalaam, maanaam ku éloquent la woon, su masaana wax rek ñëpp déglu waxam, topp ko. Waaw, Abdullah Ibnu Mas'ud moom dafa wax ne Yàlla daf ko mayoon xikma, mayoon ko itam mu am expérience ci wàllu atte. Moo tax kaana la yatataatau fi lqada bayna annaas. Moo tax bu daan atte daawul hésité. Waaw, bu attee rek noonu la, te atte ba day jaar yoon, moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Moo tax jële neen ci Baydawi, mu di borom xam-xam bu rëy ci wàllu usul, mu wax ne wa shaddatna mulkahu wa ataynaahu alxikma wa fasla alxitaab. Mu ne ay qawwaynaahu bilhayba iz kaanat tuayiduhu cinaayatullah. Qad ruwiya anna rajulan iddaca baqaratan ala axar wa cajaza an albayaan, fa awxa Allahu fa awxa ilayhi an iqtul almuddaca alayhi, fa aclamahu Daawuda bi annahu sayaqtuluhu, fa qaala ma facalta illa alxaq, wa hadihi cadalatu alsama, li anni qataltu abaahu wa axastu albaqara, fa azumat bi dalika haybatuhu bayna annaas. Ñu ne Baydaawi di borom xam-xam bu mag bi wax na ne wa shaddatna mulkahu wa ataynaahu alxikma wa fasal xitaab. Mu ne moom lim ci dégge moo di Yàlla moo dëgërale nguuru yonent Yàlla Daawuda ci mu nguur ga nekk nguur gu am caractère. Ñu ne caractère boobu nag lu ko waral? Mu ne ndax Yàlla moom moo ko jàppale, jox ko ay xikam, jox ko xikma, jox ko itam expérience ci wàllu atte, ba lu mu atte rek atte ba day jaar yoon. Mu ne ndax nettali nanu jële ci wax ne am na benn waay boo xamante ni dañu nangu nagam. Dafa am benn waay bu nangu nagam, waaye nag ba mu demee police kalaame ko, ñëw ci yonent Yàlla Daawuda kalaame ko, ne ko daal waa ji dafa nangu sama nag. Waa ji ne ko nag wi moomu ko, man maa ko moom. Waaye nag ki ñu jël nagam moom la ñu tooñ, wante nag amul làmmiñ wu set, amul daal bayaan, éloquencité boo xamante ni mën na cee wax ba wax dëgg Yàlla dëgg gi ci moom bañ ko rëcc. Lu dul ne daal mënul daal lay, waaye daal ki ko tooñ moom mën naa lay. Xam nga léegi tooñkat yi ñoo dàq lay ña ñuy tooñ. Loolu taxoon yonent Yàlla Daawuda bi àtte bi ñëwee ci moom, Yàlla moo dimbali yonent Yàlla Daawuda, daal di koy wax nag histoire bi dëgg dëgg ni mu demee. Mu ne ko: yow yonent Yàlla Daawuda, waa ji nga xamante ni moom la ñu accusé, te mooy ki nga xamante ni moo jël nagu waa ji rey ko. Li tax nag ma ne la rey ko moo di Waa ji dafa fekk nagu bàyyu kii taxaw, mu daldi rey baay ba, jël nag wi. Waa ji nag dafa mënta ñëw pour wax la na mu demee, ndax kii daf ko ëpp làmmiñ te gën ko ñeme Yàlla. Moo tax bi yonent Yàlla Daawuda waxee ne nanu rey waa ji, ba gaa yi jël ko pour reyi ko, waa ji ci boppam moo setal yonent Yàlla Daawuda, wax ne: "Ah, yow yonent Yàlla Daawuda daal, ma faalta illa al xaq, yow daal attewoo te defuloo itam lu dul dëgg, dëgg rek nga def, ndax man mii kat dañ maa war a rey. Atte bi nga atte nag, xam naa ne du sa xam-xamu bopp, lii daal ci Yàlla rek la mën a jóge." Mu ne ko: "Ndax man maa fekk bàyyi waa ji ma rey ko ba pare nangu nag wi ci moom. Waa ji nag ëppoon naa ko làmmiñ ba naroon a nangu dëggam. Loolu nag taxoon na nit ñépp ragal ko ci wàllu àtte, ba lu mu àtte rek kenn daawu ci teg baat, ndax amoon na jeneen doole joo xamante ni mu ngi koy jàppale ci suuf." Ñu ne wante moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam ku baaxoon la, wante am na itam nattu boo xamante ni Yàlla tegoon na ko ko, mu nekk nattu bu tiis ci moom, xawoon na sax yàq àddunaam. Moo tax ixtalafa al ulamaau fi sababi imtixaani Allahi taala nabiyahu Daawuda alayhi salaam bima imtaxanahu Allahu min alxatia, fa qaala qawmun kaana sababu zalika annahu tamanna yawman min al ayaam ala rabbihi taala manzilata abaihi Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa wa Yaqub. Ñu ne boroom xam-xam yi wuute nañu ci cause bi tax Yàlla nattu yonent Yàlla Daawuda nattu bu rëy bii. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci, wante daal ñi ëpp wax nañu ne cause bi moo di yonent Yàlla Daawuda dafa toog bis di jàng, ndax dañu wax ne dafa séddale woon ay bisam, def ko ñetti cër. Bis bi daf koy atte jaam yi, beneen bis bi ci des daf koy wéetoo ak ki soxnaam ak njabootam, beneen bis bi ci des daf koy wéet ak boroomam di ko jaamu ak di jàng itam Tawreet ak Zabuur. Waaye bis toog na di jàng Tawreet, gis ci itam ay martaba ak i taraanga yoo xamante ni Ibrahima am na ko te maamam la, Ismaila am na ko te maamam la, Isxaqa am na ko te maamam la, Yaquba am na ko te maamam la. Loolu nag taxoon mu ne: "Yow sama boroom, aral xayra qad dahaba bihi abaai alladina kaanu qabli." Mu ne ko daal gis naa ne yiw akuk mbaax sama baay yi ma jiitu daal yóbbu neen ko ba mel, dafa mel ni daal ku ko bëggaat doo ko mën a am, ndax seen martaba yi nga tudd ci Tawreet, ragal naa ne mel ni ñoom daal yombul. Mu ngi mel ni tey ñu bari yaakaar nañ ne kenn mënatu la mel ni Alaaji Malik, ñu bari yaakaar na ne itam kenn mënatu la mel ni itam mag ñu baax ñi fi jiitu woon. Ah kay, ku góorgóorlu rek mel ni ñoom. Moo tax nag Yàlla ne ko ku góorgóorlu rek mel ni ñoom, waaye nag maa ngi lay yëgal ni ñoom ay jaam lanu yoo xamante ni dama leen a nattu, ñu muñ nattu ba, ma xam ne nag ñu dëgër leen ci wàllu pas-pas, ma soog leen a takkal garaat yi. Waaye nag bul yaakaar ne dañu tëb tëb rek am ko. Waaw, la waaja wax ne fa ma jaar ku fa jaar taq ban, ñoom itam fa ñu jaar ku fa jaar taq ban. Kon nag soo góorgóorloo da nga mel ni ñoom. Waaye nag man képp koo xamante ni signé nga contrat pour ànd ak man, am naa nag ay xeetu nattu yoo xamante ni danaa la ko nattu. E su fekkente ni dëgër nga, ma jëflanteeg yow, su dëgërul nag ma teg la ni tege. Su ko defee nag, su fekkente ne nag wóolu nga sa bopp, baax na. Maa ngi ay nattu. Mu ne ko ndax nattu woon na yonent Yàlla Ibrahima ci safara. Waaw, mu xëy rek fekk ay baayam gëm xërëm di ko jaamu. Mu ne leen: "Xërëm yi ngeen gëm di ko jaamu duñu dara, bàyyi leen leen te jaamu Yàlla mi nga xamante ni kenn rek la." Mbokkam yi mere ko, baayam dagg ko, ñoom ñépp ñu takkatoo jàpp ko, yeew ko bam ne ngodd, taxan taxan mu rëy, taal taal bu rëy, jël ko Tiimale ko ci taal bi pour sànni ko, te lu jiitu ñu koy sànni wax neen ko ne ko weddil sa borom, mu lank dëgër ca pas-pas ba. Maa ko nattoo noonu pour seet, waaw, fan la toll ci man. Keroog ba mu dëgëree ba ñu sànni ko ca safara wa, maa wax safara wa ne ko: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara wi, lakk gi ma la joxoon léegi dindi naa ko, def naa nag ak sedd, sedd goo xamante ni sedd gu ànd ak jàmm la, seddal guy ànd ak jàmm ci sama jàmm boobu di Ibrahim, gën a la nugg te gën a la neex néeg ba muy noppaloo. Mu ne kon ba ma ko nattoo ba xam ne man rek la gëm, man rek la bëgg, nee na ma nattuwaat ko itam ci doomam, ne ko reyal sa doom jooj ñuy wax Ismaayil, ak li doom di neex neex ci xol, mu tëral ko pour rendi ko. Ba ma demee ba xam ne nag kii maa ko gënal ñépp, ci laa ko soog a nag tappal garaat. Mu ne ko nattu woon naa itam Ismaayila, ndax xale la tollu ci àddunaam, waroon a foy, waroon a yittewoo lu nekk, ndax waroon nay dem ci boîte yi, wala muy ànd ak xale yu jigéen yi di dem ci plage yi, wala muy tox cigarette, wala muy def lu ko neex. Waaye yooyu yëpp daf ko dummóoyu. Waaw, ba bis ma wax may seet pas-pasam ndax dëgër na wala dëgërul. Ma ne ko, ma wax baayam ne ko: sa doom jooj ñuy wax Ismaila, rey ko. Keroog ba mu ko naree rey, tàggu na ko, waaye Ismaila dafa nangu ngir pas-pas bu mu am ci man ak itam bëgg bu ma bëgg ba ma gënal ko boppam. Loola tax moom Ismail itam ma tappal ko garaat. Kon nattu woon naa itam yonent Yàlla Yaqub, teg ko itam tiis wu rëy, ndax maa ko jox doom ju ñuy wax Yuusuf. Waaw, mu rafet lool, ma jël cofeel dugal ko ci xolam, mu bëgg lool Yuusufa ba mu gënal ko boppam. Ma xëy xëy rek nangu Yuusufa ci loxoom, waaw, sànni ko ci àll boo xamante ni moom xamul fan la nekk. Nee na njàqare loolu taxoon na dem na ba silmaxa, ndax cofeel bu mu amoon ci Yuusufa ak tiit goo xamante ni tiitoon na ko, ndax ne yaakaar na ne dootul gisati Yuusufa ba mukk. Mu ne nag natt boobu ma natt woon Yaquba, mu muñ ko, ndax keroog ba doomam ya ñëwee ne ko daal bàyyi Yuusufa till ga lekk na ko, daf ne daal fa sabrun jamil. Waaw, man daal fas yéene na muñ muñ gu rafet, te itam maa ngi leen di yëgal ne Yàlla mu ngi ànd ak way muñ, kon muñ naa ànd ak Yàlla. Mu ne ko kon yonent Yàlla Yaquba, li tax ma takkal ko garaat mooy dafa muñoon. Mu ne ko wante nag yow yonent Yàlla Daawud, man tegaguma la dara loo war a muñ, moo tax amaguloo benn garaat. Kon nag boo bëggee am garaat nag, da ngay nangu ma teg la nattu. Foofu nag la yonent Yàlla Daawuda daa di nangoo nag ne Yàlla kon mën nga maa teg nattu, wante nag comme Yàlla moo di xakimun alim, moom xam na ni nattoom di ñëwee. Xëy na moom nam ko foogee woon sax amewul noonu. Moo tax nag ñu ne nattu ba am na boroom xam-xam yu ci wax, ku mel ni Saïd ibnu Jubayr daf ne innama kaanat fitnatu Daawuda bin nadar. Waaw, ndax dañ ne yonent Yàlla Daawud dafa gisoon jabaru jàmbur, waaw, daal di koy xool xoolu kii daal su ma sañoon takk ko, waaw, topp ko rek di ko xool, bañ a teggi bëtam, di ko xool rek, di ko xool, di xoolaat, di seetantal rek. Yàlla jéppi ko ci loolu. Loola tax mu indil ko nattu. Tax boo gisee nag loolu nekk nattu, nekk ñaawteef itam ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa tattabici nadrata nadra fa inna laka al ula wa alayka al uxra, mu ne wa alayka al axira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daje bi ngay dajeek jigéen ji ci mbedd mi, sa bët tege ci moom pour la première fois, nee na nag loolu ndogalu Yàlla la, Yàlla du la ko jàppee. Waaye nag soo xasee teggi sa bët, boo tegaatee rek, bàkkaar bi nag daal di ñëw. Waaye nag soo demee ci salafu saalix, ñoom dañ ne fitna bi nga xamante ni Yàlla teg na ko yonent Yàlla Daawud mooy dafa noboon jabaru benn généralam, daal di koy yebal nag pour mu dem ca xare ba. Ba mu demee nag ca xare, Yàlla dogal itam mu gaañu ca xare ba. Ba mu gaañoo ca xare ba nag, yonent Yàlla Daawuda mettit luwul gaañu ga, ndax dafa mel ni loolu la bëggoon. Loolu nag taxoon na Yàlla mere ko, yedd ko nag yedd bu metti, yebal itam ay malaaka. Malaaka yi ñëw nag jëflante moom, jëflante boo xamante ni taxoon na yonent Yàlla Daawuda bëggatul dara ci àddunaam, ndax itam jàpp ne rek def na lu rëy loo xamante ni tey yàqule na ci. Wante comme waxtu wi dafa gàtt te tabarakallahu histoire bi am solo, ñuy ñaan rek incha Allahu ajuma bii di ñëw ñu fas yéene àggale nattu bi nga xamante ni Yàlla teg na ko yonent Yàlla Daawuda, te mu nekkoon nattu bu rëy ci moom.
Dellu si nañ fas yéene waxtaan ak yéen ci yonent Yàlla Daawuda comme ni ñu ko doon defee ci ajuma yi weesu. Mu mel ni ci waxtaan wi weesu gis nañ ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam amoon na ay jagle, maana amoon na ay may yu nga xamante ni Yàlla daf ko ko féetale wëlis yeneen yonent yi. Bi ci njëkk moo di Yàlla joxoon na yonent Yàlla Daawuda téere bu ñuy wax Zabuur, ci moom la wàcc, mu nekk lu mu jagoo wëlis yeneen yonent yi. Yàlla itam tàggataloon na ko montagne yi, tàggatal ko itam picc yi, tàggatal ko itam jamaadaat yépp ak xayawaanaat yi, ba bu dee zikkar di tudd boroomam, montagne yeeg picc yeeg rab yeeg yépp dañuy ànd ak moom ca zikkar sa. Loolu la Yàlla wax ne: inna saxarna aljibala maahu yusabbixna bil ashiyi wal ishraq. Kooku itam jaglele woon ci moom. Yàlla itam jaglele woon na ko itam mu nekkoon ku dëgër ci jaamu Yàlla, ndax ku mënoon a jaamu boroomam la, ku ci yaroon itam njabootam la. Gis neen Alquran di wax ne, di wax ak yonent bi naan ko: wazkur abdana Daawuda zal aid, fàttalikul ci Alquran bi sama jaam bu tedd te baax, nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag, ñu koy wax Daawud. Yàlla moo ko ko seedeel. Te gis ngeen ni yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam woorkat la woon, waaye yonent bi nee na koor yi ba ci gën moo di kooru yonent Yàlla Daawuda, ndax dafay woor bis dog bis. Gis nañ ni itam yaroon na njabootam ci wàllu woor, ba bis bu nekk fokk am ci njabootam ku ci woor. Yaroon na njabootam itam ci wàllu julli, ba guddi gu nekk fokk ci njabootam dana am ku ci jóg di naafila guddi. Ñu itam bokkoon na ci ay jagleem, Yàlla mayoon na ko nguur gu dëgër, ndax wax na ko: wa shaddatna mulkahu. Yàlla itam mayoon na ko baat bu neex, waaw, xusnu sawt wa naxama al tayiba al ladida wa tarjic wal alxaan. Yàlla moo ko mayoon yonent Yàlla Daawuda baat bi neex, waaw, lum ci def rek ci baat bi mu neex saf ñépp. Moo tax ku mel ni Omar ibnul Xiyaam, Omar al Xiyaam moom, mën nañ wax ne Perse la woon, ndax philosophe la woon moom Omarul Xiyaam moomu moo bind benn téere bu ñuy wax Rubaiyatul Xiyaam. Mu ngi cay wax ci biir téereem di tagg sàngara, di wax ne: ijlis ila raaxi tablugu mulka mahmudi wa asgi lil uudi tasma laxna Daawudi. Mu ne yow duggusil ci baar bi, soo duggusee da nga am nguur gu toll ni nguuru yonent Yàlla Muhammad. Ndax naankatu sàngara bu màndee rek yaakaar na ne, wala bu nekkee ci baar rek yaakaar na ne moo gën sax buur yi. Waaw, mu ne ko nag na nga déglu itam xalam gi, soo ko dégloo, déglu waykat bi, da nga dégg baat bu mel ni baatu yonent Yàlla Daawud. Kon yonent Yàlla Daawud, Yàlla joxoon na ko baat bu neex ba lépp loo xamante ni yaa ngi yëngu pour ñu mën laa dégg ci nopp, nga mën a neex ci xol itam, yaa ngi roy yonent Yàlla Daawuda ci baatam bu neex boobu. Kon Yàlla joxoon na ko itam baat bu neex. Waaye bokkoon na itam ci ay jagleem, ñu itam Yàlla mayoon na ko ci wàllu weñ, lu ko neex def ko ci.
Bu doon ci suñ jamono ji, ñu ne tëgg la woon. Yonent Yàlla Daawuda tëgg la woon. Kon mu mel ni wàllu kaste yi daanaka aadaa ko indi rek, waaye sharia moom nangu ko fenn, ndax yonent Yàlla Daawuda nit ku baax la woon, di yonent ku ne bëggoon naa gorowanteeg moom, ndax xikma bi ko Yàlla jox ak cëru Yàlla bi nekk ci moom. Te itam tëgg la woon, ndax lépp luy wàllu weñ Yàlla joxoon na ko ci xasiya boo xamante ni lu ko neex la ciy def. Gis ngeen ni itam Taaluuta mi nga xamante ni moom mayoon yonent Yàlla Daawuda doomam gannaaw ba mu reyee Jaaluuta, gis nañ ne Taaluuta moomu uude la woon. Mu mel ni itam kooku Yàllaa ko tànn mu nekk nit ku baax ba banu Israël soxlaa buur, moom la Yàlla joxoñ ne leen ko tànn. Kon ma yaakaar ne rek nit ñi ñooy bonal, waaye Yàlla moom mbaaxu Yàlla mu ngi ci biir xol. Waaw, Yàlla moom mbaaxam mu ngi koy xame ci xol, waaye du ko xame ci jëmm wala diw diwa ko jur. Mu mel ni wa allamnaahu sanaata labusin lakum wa alalnaahu alxadida an nicmal saabixaatin saabixaatin wa alalnaa wa ataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab. Mu mel ni wa ataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab, jox gi ko Yàlla jox nag xikma, jox ko itam elog, maanaam mu nekk ku fasaa ci wàllu wax ba lu mu wax ñépp mën ko dégg. Loolu mooy may bi gën a rëy ci moom, parce que mooy tax message am mën a jàll. Mu mel ni loolu moo doon waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu waxtaane woon ci ajuma ji weesu. Waaye gis nañ ne itam yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, Yàlla nattu woon na ko nattu boo xamante ni moom Daawuda ci boppam moo ko sàkku. Gannaaw ba mu gisee itam baayam yi ak maamam yi, kenn ku ci nekk am cëru Yàlla bu rëy, ndax gis na cëru Yàlla bu rëy ci yonent Yàlla Muusa, gisaat na itam cëru Yàlla bu rëy ci yonent Yàlla Yuusuf, mu gisaat ko itam ci yonent Yàlla Yaqub, gis ko ci yonent Yàlla Isxaqa, gis ko ci Ismaayil, gis ko ci suñu maam Ibrahim. Ñooñu ñëpp nekk ay maamam, bokk ak moom benn xeet. Loolu taxoon moom itam mu xemmeem cër yooyu, tax mu ne Yàlla kon daal dafa mel ni cër yu mag yépp sama maam yi yóbbu nañ ko, ba tey su ma bëggoon cër itam duma ko mën a am. Yàlla nag won ko ne ko yoon waa ngi fi, waaw, dañu caa jaar rek ma jëflanteeg ñoom, kon yow itam boo ca jaaree ma jëflanteeg yow. Waaye nag yoon wi yoon wu difficile la, ndax yoonu nattu la. Ñoom nag dama leen a nattu woon ñu muñ ko. Kon yow su fekkente ni bëgg nga may yooyu ak seen cër yooyu, fokk itam nga nangu ma nattu la. Ci la yonent Yàlla Daawud nag nangoo pour boroomam nattu ko. Waaye gis nañ ne yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, nattu bi ko Yàlla nattu daf ko jaarale ci jigéen, te jigéen itam nekk nattukaay bu mag, ndax la philosophe ba waxoon: inna axtara maddatin imtixaaniyatin fi xayaati rajuli hiya al mara ala al itlaq. Nee na nattukaay bi gën a rëy ci dundu góor, nee na moo di jigéen. Waaw, dañ ne jigéen moom xaalis ay nattoom, waaye góor jigéen ay nattoom. Mu mel ni loolu taxoon na itam Yàlla waxul sax ne nit.